Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
يرجو سبق قراني.
على ميثاقك المثوى، على مثواكم المأوى، فأنت الغاية القصوى لداء بل كذا داني. وداد القطب أدناني وأفناني وأبقاني، هيامي في أزماني وحيراني وأيماني.
فعيني عين مغمومي ومأكولي ومشروبي، وداد القتل مصوبي بأسفاري وأوتاني. فمدعو الشيخ
أورادي وأحزابي وإعدادي، وسيفي بين أكتافي، وهو روحي وريحاني.
فكابل في أشواقا وعاشر في عشاقا، وصوت في أوراقا أياما مثل عينان. بدمع فوق شبوبي وجري فوق يعبوبي، لنحو الختم مصوبي ومعصار لأدراني.
لمولانا وملجانا ومأوانا ومنجانا، أبي العباس مذ كان ممد كل تيجان. على الأقطاب رجلاه فيا للختم بشراه، وبشرى من بذلفاه ومن في شوقه يعاني.
له ورد من العالي سمع عن كل أورادي، لأشياخ وأفراد، فهذا الورد أغناني. فغير السابق تعالى عليه الشيخ أثنالا، ولا في ذاك قد مالا إلى البلوى وقصران.
له صوم كأقمار ذو فتح وأسرار وتمكين وأنوار، فكل عين أعيان. كهاوي السبق أحراز مع الدمراوي الخاتم، ونجل المشر ذا العالم فلا لاهن ولا واني. ومحمود الأمام القرم والشنقيط فيها البر، رؤوا برامه الأشعر فكل أهل عرفان.
همامي تلا لله، همامي عين عين الله، تفهم رمز أهل الله فلا تلا بالنكران. فشيخ البر له المكتوم، وشيخ الخاتم المعلوم، وشيخ العلم الموصوم بأمداد لسبان.
أطيل المدى وأقصر فترك الوصف لا أقدر، ولا معشار عشر البر ولو أفنيت أزماني.
فقل يا بنت أنكاري وتقضي أنت أوتاري، بأسرار وأنوار فأمسي فوق أقراني.
على الآل وأصحاب وآل ثم أحباب، صلاة دفع أخاب وتسليم كسنوان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ألا هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ألا هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله.
مقدار العظيم. سلام لو تنزل كان سرا وروحا في محبتكم تغيب، وجسما لا يفارقكم دواما، وقلبا من محبتكم يذوب. عليكم السلام كلما هاجه قومي، وحل الهوى بين جفوني مع النوم، وصار بكائي صخرة بعد أنة، وصار دموع العين كالحقن بالدم، لذكر الذي قد كان عمدا وأحمدا، وصار بطون الفعل والحرف والاسم. سلام يهم الأرض والصحب كلهم، كما عم فيض الخدم بزمن الكلم. Mbokk yi ci Yàlla, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu siru jotaay bi, sangu jotaay bi, mëdadu jotaay bi, waaye jëmmi jotaay bi, taaru jotaay bi, waaye taaru jotaay yi, ndax moom la Baay waxoon ne bihi naala kullu anbiyaai manaaluhum bihi zinatul hadraati. Kooku mooy taaru xadara yi, mooy suñ sëriñ Mawlana Sang Aboubacrin Barhamu. Waa ji nee na dañ wax ne ayyadahu llahu wa nasara, yal na Yàlla may ko fan ak wér, dundam ñëpp ci am njëriñ, ñëpp lay jëriñ. Ñu ngi ndokkeel jotaay bi yëpp, di ndokkal ki jógee ci micro bi léegi, Oustaz Birane Diaw, ci xam-xamam bu fasaa bu leer, di ndokkeel zakir yi nga xam ne Baay waxoon ne wa zakiruna Allah ayu xudaamu faydul tijaani kulluhum humaamu. Di ndokkeel Oustaz si baatam bu neex, na moon nañ la trop, macha Allah. Di wax ne ñu ngi sant Yàlla, ñun ñi Yàlla boole jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci coobare rek Yàlla la Yàlla may ñu chance boobu. Waaye mu ne bëgg ku ndaw ki ci ku mag ki mooy jëriñ, waaye bëgg ku mag ki ci ku ndaw ki du jëriñ, ba mooy mel na mag nag. Mu ne taalibe bëgg sëriñam moo koy jëriñ, jigéen bëgg borom këram moo koy jëriñ, doom bëgg waajuram moo koy jëriñ. Mu ne ba mooy menn mag nag, muy Yàlla mi ne fa isaa ahbabtuhu kuntuhu, su ma ko bëggee nekk ko. Mu ne foofu moom bëggee la Yàlla gi mooy existé. Maanaam kon Yàlla moom la soob mu tànn ñu def ñu ay jaamam. Su ñu bëggee def ay jaamam nag, am na jaam bi nga xam ne huwal abdu haqqan wal anaamu abiduhu, moom rek mooy jaamu original bi. Ku dul moom photocopie nga ci moom, bala ngaa mën a valable da ngaa dellu ci moom mu légaliser la. Jaam boobu nag moom lañu Yàlla boole muy sang Barham, nga xam ne moom ba mu ñëwee nee na alquran bi ba léegi dafa vers, dafa nekk jigéen boo xam ne kenn mën a kut a jokkoo ak moom. Hadis yonent bi noonu, waxu Cheikh Tidiane noonu, waxu Cheikh Ibrahim noonu, te loolu joxe na ci ay preuve. Barab bii ñu nekk, 20 at ak lu topp ci gannaaw, nii mu doon nekkee fii la doon nekkee fii, di dugal ay nit ci biir barab bi, di leen sax xam-xamu Yàlla bi, di leen defar. Kii entreprise la tijji boo xam ne nit lay tabax. Man gars yi dañoo ubbi ay entreprise, ñii di defar ay lal, ñii di defar ay leneen ak leneen, moom nit lay tabax. Ba pare te nit ku yàqu boo ñëwee mu réparé. Kii moom lañ waroon a subventionné. Gis nga, boo ubbee entreprise ci ab dëkk, état bi daf lay subventionné, jàppale la ngir nga mën a am doole ngir dëkk bu suqali ko. Waaye kii jëral subventionné nag mooy kii tabax nit. Ndax yow banque bii ngay sécuriser di wut ay garde corps, lañ fa denc lu nit di jëriñoo la. Kii nag mooy defar nit ki nga xam ne mooy mën a jëriñoo loola. Loola bala koo nit a mën a jëriñoo day nekk nit. Mbaam du tijji banque di fa jëlee xaalis, fas du ko def, bàyyi muy duñ ko def. Alxuraan ne wa laqad zara'naa li jahannama kasiiran minal jinni wal insi. Sanga balaa mu ne lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa, moo lay xamal ne ñooñu duwaguñ nit. Wa lahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa, wa lahum aadaanun laa yasma'uuna bihaa, ulaa'ika kal an'aami. Ñooñu comme ay bàyyi ma ne Yàlla déet sax ñoom ñoo gën a réer bàyyi ma, parce que loolu ñoom amoon nañ possibilité mën a gën malaaka. Kon bu ñu demee ba yow bàyyi ma, bàyyi ma mu leen gën. Kon ki ubbi usine boo xam ne mooy defar nit ki ba mu mën a xam niteem bi lan la, kooku lay waroon subventionné. Moo tax mboolem organisation yu ne ci àddina bi tey ameel nañ njukkal sang Barham. Waral nañoo dindi seen budget ñëw jox ko addiya sang Barhamu teree ko. Moo xam organisation bu wax ne droit de l'homme ngay défendre, wala féministe, wala loo mën a tudd ci àddina bi, parce que l'homme boobu ngay défendre am na koo xam ne liggéey na nit ba moom l'homme boobu xam na lu muy jëriñ ci àddina bi, xam na mooy kan, ba du fontoo l'homme boobu, maanaam du foyee nit kooku noonu. Soo fekkee ne da ngay défendre jigéen, ki ñu xamal ne ñi am na koo xam ne góor la ci mësër waaye jigéen la, am na koo xam ne jigéen la ci mësër waaye góor la, am na koo xam ne bu ñu bëggee jàngale Yàlla dañ koy jigéenal doonte mooy góoru góor ñi. Ki la xamal ne Seexu Tijaan yi, soo bëggee bëgg fonk jigéen, xoolal li Sang Njaay jàngale. Seex Tijaan ni mu ko bëggee Ak li ñu koy wëree, mu ne yonent Yàlla Muhammad mooy misaal góor ci xadara Yàlla, Seexu Tijaan mooy misaal jigéen ci xam-xam. Kii ndax bëgg na wula jigéen, ndax kenn dana ànd ak moom kon di minimiser jigéen. Maanaam kon kuy tabax société boo xam ne bu tabaxee ba pare, lépp loo tabaxate ci kaw àddina bi dootul yàqoole, parce que moom ki mu tabax kooku day defar àddina, kooku mooy jëmmi ji ñu ànd. Moo tax Alxuraan waxoon na ne yaa bani adama fa aqiimu wujuuhakum inda kulli masjidin, jubal leen seen kanam yi si bépp jàkka. Ñu ñëw ci sanga baraamu, mu ne loolu bu dee zaahir la mënoo koo firi, parce que jàkka yi nekk Ndakaaru kese mënoo faa, mënoo bu ne nga dugg, waxumaa yu ne ci àddina bi yëpp. Kon bu Yàlla ne fa aqiimu wujuuhakum inda kulli masjidin, léegi ban yan jàkk nga mën a dugg fekk dugg nga ci jàkk yi? Mu ne jàkk yi bëriwul, masjidul haram la ak masjidul aqsa ak masjidi hada. Kon da ngay ñëw ànd ak moom mu jeexal la ci jàkk yi. Bis boo fannaaw ba jeex ci jàkk yi, dugg nga ci jàkk yëpp ziar leen. Bàyyi waxoon ne Seexu Tijaan yi Yàlla ba mu ne ko na tabax ay yónni, ba mu ne ko na tabax ay zawiya, daf koo garantal ne zawiya yi ku fa julli Yàlla lay nangu ak noo mënta mel yow may julli. Kon mooy firndeel ne nangu gi julliwul ci yow may julli. Sawaayatul imaami salli tuqbal duna zakkin wala si fii min karamaati seexinaa tayu lem jëm lem suuf soosu na. Moo tax ñetti jàkka lay tabax ci suuf si. Boo duggee si ñetti jàkka yi, dugg nga ci jàkk yépp. Soo paree ci jàkka yi nag, Alxuraan ne woon ne xuzu ziinatakum inda kulli, jël leen seen taar ci bépp jàkk. Sanga maanaam mu ne mu ngi laaj nan la ñuy jëlee taar ci jàkka yi. Am na ñoo nag ñu ko firee booy dem jumaa sangu ba set, laal parfum, sol yére bu rafet, loolu yóbbu taar la. Waaye kii jëlal sa taar la. Boo ma nag nga nekk ab mécanicien rek, boo nekkee ci weñ yi bañ noddu soir, nga defal sa yére yu takk yi, koo dendal mu sol yére yu weex sax nga yàq yére yi. Defal ni bàyyi si ne di def, yóbbul sa benn xaftaan bu rafet, def ko ci sa saak, buñ noddee ba pare nga këppoo ko dem julli ñëwaat kon ne liggéey ba. Loolu lañ wax. Waaye nag xuzuu ziinatakum inda kulli masjidin ba tey du loolu. Kon ni nga jeexee ci zaawiya yi, defal nisab xam zaawiya bu njëkk bii mooy lan ci man, bi ci topp, bi ci topp nii mooy nga jël sa taar ci xuzuu ziinatakum inda kulli masjidin. Léegi nag am na benn jumaa boo xam ne bu jàkk yi tëjee moom mooy tijji. Gis nga jàkk ju ne koñ bu ne dana am jàkk, boo génnee jàkk bu la gën a jege rek demal nga julli. Waaye bu ajjuma xasee ba jot, non, jàkk yi ñuy tëj, jàkk yi ñooy tëj, jumaa ji tijji. Imaam ya nekkoon imaam ca jàkk ya, est-ce que ñoom bu ñëwee ñoom ñooy jiite jumaa ji? Déedéet, bu ñëwee maamoom la ñuy nekk. Kon kee imaam la woon, lu bu wóotu yëpp am na imaam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wilaaya ba wilaaya jeex, imaam bi mooy Seexu Tijaan yi, ku dul moom naayib nga ci gannaaw ngay toog. Xilaafa ba xilaafa jeex, imaam bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, ku dul moom naayib nga. Waaye nag bu jàkk yi tëjee, am na jumaa buy tijji. Yow ma yegg moo ko li yoon ni zaalika yow mu bés bu ñuy dajalee mbooloo yi, yonent bi ngay wax nag ku mooy ñëwaat nekkaat imaam. Sa ngi njaay ne bàyyi ne bi minbari nuuri yoxtaa seexa mun xisu naa yawmal qiyaamati yarxaa duuna miryati, minbaru leer bi.
بمنبر النور يلقى الشيخ منقسنا يوم القيامة يلقى دون مريات.
Mu ne benn waay nga fee nag, sa ngi njaay mu ne benn waay nga fee boo xam ne bu déggee ñu ne minbaru leer bi dina Seex Tijaan di toog yawmal qiyaamati pour atte gaay, moom day wax naan yonent Yàlla moom mi nga xam ne mooy patron ñëpp, Seex Tijaan bi mooy toog ci minbar bi, moom lan lay war a nekk, fan lay war a nekk? Sa ngi njaay mu ne tontu ko ne ko minbaru leer bi mooy yonent Yàlla Muhammad, ruu mooy leer, yaram bi ko feeñee nag mooy Seexu Tijaan yi, ko mooy toog ci minbaru leer. Parce que ku ne xam ne cër yi yëngatu ñoo yëngatu de, waaye ki leen nëbbatoo di leen yëngatoo ko mooy ruu. Gis nga sa courant bi, su fekkee da ngaa am courant kese, amoo frigo, amoo lampe, amoo rajo, amoo télévision, amoo ordinateur, amoo dara, courant kese nga am, lii mooy minbaru leer. Faw imaam toog ci doo ko yëngal. Fekkee courant kese nga am na, sa courant bi laal ko, boo ko laalee mu écrasé, du la amal njëriñ. Kon faw nga uti jaam boo xam ne jaam lay no nekk ci déguisement, waaye du nekk ci jaam simple. Mooy util ay machine yi nga xam ne ñooy jokkoo ak courant bi, waaye mu ne mulku ak malakoot ñoo jokkaloo. Bis boo débranché télévision bi ak courant bi, télé bi day fay. Boo débranché frigo bi ak courant bi, frigo bi day fay. Kon mulku ak malakoot ñooy jokkaloo. Kon ci machine bi ngay jaar ci télévision bi am image boo xam ne courant bi la ko jox, waaye télévision bi moo feeñee courant bi. Kon minbaru leer bi mooy courant bi, waaye jaam bi toog nga xam ne mooy imaam bi nga xam ne mooy xutba ci minbaru leer bi, mooy taalal lampe bi ba xam courant ñëw na, lu ci taal lampe bi wuti. Kon courant bi ci ngay jaar, lampe bi ci ngay jaar pour yegg ci courant bi.
حائص المنبر لدى
Buñ déglu wantee te ñañ defoon référence démb, buñ leen weddiwaat tey. Te yonent Yàlla Muhammad, Alquran moo ne wa in tanaazatum fi shay'in farudduuhu ilallaahi. Su ngeen di werante ci dara, dellu leen ci Alquran ak hadis. Kon nañ ko defee woon référence démb, buñ dem ba fu ñu arrangé wul ñu bëgg dëppaat, na Alquran nekkaat tegtal bi rek. Ñoo xam ne nag ñoo bokk Seexu Tijaan yi, suñ bëggee delluwaay, am nañ delluwaay, mooy Seex Tijaan yi, mooy constitution tariqa bi. Lim bind ak lim wax boppam, foofu la ñuy dellu pour attewoo ci moom. Waaye faydu bii tamit suñ ci bëggee ñëw, benn imaam la am, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moom moo waxoon ne képp kuy déglu mën nga war a déglu. Wala budda lakum min huduri maana fi kasirin li taxuzu ala rusulikum kama axastum. Waxaat feneen ne képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun, mënul ñàkk nga mokkal lii ko ngeen koo ci ñun. Moo xam muy nas man ba nasar, moo xam muy nekk loo xam ne ay way la, moo xam ay wisar la. Kon bàyyi mooy delluwaayu faydu bi. Am ñoo xam ne tey seen problème mooy terrain bu niil la woon, bu kenn moomutul wala bu kenn fàkkutul, moo xam sax ñu defoon ko sën, moo xam ñu jëloon fa ay mbalit, am benn waay bu am doole finance, am doole technique, am doole xam-xam, indi ay machine am, fàkk ko ba mu set, mu tabax fa R+5 nag, karo ko kaw ba suuf, takk fa ay micro, def fa ay zawiya, di fa dugal ay jaami Yàlla, di leen tabax. Ñoom nag tey moom téere boobu lañ bëgg a delluwaat cosaan bañ ko bawoon. Ñoom yaakaar ne pays bu salte la woon, yaakaar ne pays bu lëndëm la woon, yaakaar ne pays tilim la woon. Fekk seen réer ñoom ak seen ñàkk xam moo ko lëndëmaloon, moo ko salteeloon. Sax yaa ngi ne ixlaas mooy loo fekkoon mu lëndëm, mu salte, mu yàqu, nga ñëw indi doole joo xam ne ci nga koy tabaxaatee ba mu rafet. Bàyyi moo wax ci kaset mu ne yonent Yàlla moo salaa sallam ba ko Yàlla bindee, daf koo oddee koddaayu pay Yàlla. Bàyyi mu ne pay Yàlla yi juróom lañ: xaawoot la, laahoot, jabaroot, malakoot, naasoot. Waaw, lu amul njariñ existé wul, lu tax bàyyi du ko ci dugal? Su fekkee naasoot du dëgg, existé wul, majaas la. Lan la bàyyi di indee loo xam ne majaas la di ko tudd ci biir wax? Ah, ba pare andi ko nag ci nisab yonent bi. Bàyyi ne Yàlla ba mu ne yonent bi dafa jël ko day bi Yàlla bi wootee ko yonent bi. Nee na xaawoot moo rañaan nekk di turu yonent bi, laahoot moo rañaan nekk di ruuhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jabaroot moo rañaan nekk di xaqlu yonent bi, malakoot moo rañaan nekk di xalbu yonent bi, naasoot moo rañaan nekk di nafsu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. De Yàlla wootee ko nag oddaay bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne bi Yàlla yi juróom lañ, mooy xaawoot, laawoot, malakoot, jabaroot ak naasoot. Pays Yàlla yi la wax, waxu sa pays yow de, pays Yàlla yi. Dégg nga? Loolu moom bàyyi bind na ko fu ne. Ma ne léegi ne nisab boo xam ne moom la bàyyi wax ne mooy nisab yonent bi, ndax sañ ngaa wax ne yow nafsu yonent bi majaas? Yow yaa ñemee toog ne nafsu yonent bi majaas tam naasoot boobu nga bëgg def majaas. Bàyyi mu ne mooy nafsu yonent bi. Tam nafsu boobu sax leen ne bu ñëwul xataa li ci gannaaw yëpp dafay pertaat. Mu ngi mel ni kuy ñaw te fasoo. Baale ko moom mu ne booy ñaw fasoo, saa boo ñëwee ba ne pare nga, boo xëccee puso bi, li nga ñëwoon da koy roccee quoi, parce que fasoo woo. Kon da ngay fas te saatu xam ne tëjili bu bii bi dawee ba amin muy saatu ba tëjili nga fasaat. Moo tax bàyyi ne Alxuraan buum la moo xam ne Yàlla moo jàpp ci benn cet sànni ko, ñun jaam ñi jàpp ci cet ci beneen cet, beneen cet boobu ci la ñuy jàpp ba doo ko yegg ci cet bi Yàlla jàpp. Déedéet, jaam yi jàpp ci de, benn jaam moo ci jàpp, yonent Yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jaw wax na ko léegi, Faatihatul Kitaab tàgg la ci Yàlla. Bàyyi ne kenn jàngul ko ku dul yonent Yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam. Jàng jàng dëgg dëgg jàng yonent rek moo ko def, ku dul moom sa jàng bi majaas la. Parce que ba nga ko jàng yow mënoo wane lan moo tax nga ñëw ba ci Faatiha nga ne iyyaaka na'budu, da nga ne Faatiha waxu Yàlla. Léegi bu ne Yàlla moo ne iyyaaka na'budu, man Yàlla yow la ñuy jaamu. Léegi Yàlla mooy jaamu kat, Yàlla ci boppam moom kan lay jaamu? Moo tax bàyyi mu ne ñii ñooñ ma xama saayir, ñoom dañuy wax ne iyyaaka na'budu, Yàlla yow la ñuy jaamu. Bàyyi mu ne góor lañ ña ngay jaamu, bu neexee Yàlla mu nangu, bu ko neexee mu seet, te bu seetee dina ci gis sikk parce que selul. Waaye ñooñ ma xama ihsaan dëgg, ñoom ba iyyaaka nasta'iin la ñuy wax. Ñoom dañuy gis ne seen am bi exigé wul, xamuñ mënuñ, Yàlla moo leen làqatu di jëf. Ñoom ba iyyaaka nasta'iin la ñuy wax. Ma ne sax njaay ne jaam bi ak Yàlla boo leen defee ñaar nga dem safara. Mooy li ma la wax léegi, courant bi daf fiy nekk, nga benn le ko ak frigo bi, doo ko am ndox bu set. Boo leen tàqalee ñoom ñaar doo am ndox bu set. Soo ne jaam kese lay gëm, weddi Yàlla, doo dem, parce que may Yàlla ci jaam lay feeñ. Boo ne Yàlla kese laa gëm, weddi jaam bi, laalal courant bi directement. Boo ko laalee mu avancé. Yàlla pays ñàkkal la, dana néew fi. Pays am am mooy pays yonent Yàlla moo salaa sallam. Moo tax képp ku xuloo ak Yàlla, soo demee ci yonent bi mu réglé seen problème. Waaye képp ku xuloo ak yonent bi, dama soo demee Yàlla du la baal sax.
Waaw, kon da ngaa seet yonent bi, ki nga xam ne boo amee problème mën na ci dara ak ki nga xam ne boo amee problème mënu ci dara, koo ci war a topp? Walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka, ku ma wax fastaghfirullah wastaghfara lahum rasula la wajadu llaha tawwaaban rahima. Omar ibn Khattab bu jiitu muy dugg ci lislaam xuloo woon ak Yàlla, parce que li Yàlla dogaloon lépp nëbbutoon ci dara, li ko neex ci la nekkoon. Waaye ba mu ñëwee dem ci yonent bi tuub, ndax yonent bi yéwénoon digganteem ak Yàlla. Musaylimatul Kasaab mi toppoon yonent bi ba mu yàgg mu xuloo ak yonent bi dëppaat dem ci Yàlla. Est-ce que Yàlla dana ko baal? Ah, kon ki nga xam ne boo amee moom problème kii mën na koo régler. Sang Njaay dafay wax toujours mu ne gën ji mbindeef. Gars yi ñu koy firi solal ko benn yére, dëkkale ko benn barab. Bu dee mooy yonent Yàlla moo saa sam moo ñu gën a mooy yonent bi mooy gën ji mbindeef. Léegi nag anam ko ndax mbindaa fu dañ fay jóg, mbindaa fu ba léegi ñu ngi fi. Léegi ki gën ci ñoom nga jël ko yemale ko fenn tëj ko fa mu jeex. Kon ñun ba ñu lañ leen lu gën ci. Kon gën ji mbindeef bu dee mooy yonent bi bàyyi yonent bi mu nekk illaax nag di daw ba faw ba tey gën ji mbindeef mi ngi existé. Sang Njaay ne la yow mbindeef nga, li gën ci yow ki la koy jox kooku mooy gën ci mbindeef. Kon ñun sang bi dañoo ñëw ci yow ngir nga jox ñu li gën ci ñun. Fii nii joxuñ kenn convocation dina demal wuy ji par force pour nga ñëw fii. Convocation bi ñu la jox mooy liñ def ci yow ak yëg-yëg bi ngay am ba bu heure bi jotee doo xalaat fenn fu dul fii. Loolu mooy sa convocation. Te yow xam nga ne boo ñëwee fii di dugg fi da ngay yëg ci sa xol bi loo xam ne xam nga ne barab bii amul fenn ci àddina, barab bii amul barab bu mel ni moom ci àddina bi. Moo tax jamono aj lañ nekk, nit ñaa ngi dajale ay millions di def lu nekk di tàggu seen i mbokk ne da ngay dem Màkka. Billaahi ñëw leen tàggu sax nga jaay bala ngeen a dem. Bu ngeen ñëwee ba mu firi leen waqat tama fat yi inda mahdi waqat xana jamiu rijaal xaybi tahta qadaa'i fama xatoo fi sharqi, mu ne leen penku diw la, wal xar bi diw la, fañ dajee ñoom muy kaaba ga mooy diw di sa nangam. Billaahi da nga koy jox sa paat bi laa wax sa topp.
وقد تم فتحه عند مهدي وقد أنا جميع رجال الغيب تحت قضائي، فما قدهم في الشرق والغرب فانفدت إلى مكة إلى لسان شذائي، ولله وعيني يوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي، وأهل زماني كلهم فاز راقيا سوى من خلا ناجي أسير خوائي.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Dëgg-dëgg bëgguma woon a guddal, ndax guddal naa, mais lépp sant jaam bi ñu àndal ak kontaan ci defar gi muy defar mbindaa fu yi. Ma ne gis nga état bi ak gouvernement bi ak organisation yi ne ci àddina bi yëpp, ma ne war nañoo delloo njukkal jaam bi. Gis nga tey am na ñuy lakk alalu àdduna bi wala alalu réew mi. Gars yi bu ñu lakkee 10 bis, 15 la ñu waroon a lakk, parce que am na ñu ne fii ñoo xam ne bu leen sax jaay duggutoon indi leen fii te ñee lakk la ñuy bokk. Gis nga cinq yooyu des na lakkuñ leen, jaam bi dañ ko war a wees. Billaahi lasi am na ñu ne fii ñoo xam ne bu toonoo sax ñaa ña ngay toj ay nit rek lañ. Kon beneen tere bopp ca toj ma ak lakk ma kii la. Moo tax nit ñi dañoo war a seet nit ñi xamal njëriñ réew mi, ñu topp leen, parce que kii tabax nit ñi, kii defar société bi, kooku la ñu war a topp. Ndax lépp li nga yaakaar ne lu métti la yow ba tax ngay dem di def loolu, ñi xanaa ñun duñu ay nit, duñu ay borom kër, ndax joxuñu dépasse, ndax diwlin bi ñun buñu demee dañuy jaay lu ñu jaay, ndax ceeb bi buñu demee dañuy jaay lu ñu jaay. Kon la la naqari ba tax ngay toj, su fekkee dëgg la, ñun yëg nañ ko comme yow lañ maîtriser suñu bopp ba tëjuñ nag, dafa am jaam bu ko def ci ñun. Yow wax na ko léegi, ñun soxluñ ku ñun jaam moom bu ko xasee ba am suñu àdduna bi lu mel baax na. Ñun intéressé wuñu de, ñun kenn ñi intéressé mooy jëmm ji, waaye li des yëpp yoon newu ci. Déedéet, law kaana fi dunya juz'un lil muhsinin lan yakun fiha ma'aisa li zalimin. Loolu la arab bi waxoon. Àdduna su fekkoon mooy fay ki rafetal, yéeféer bi du ci am ndox gum naan. Laqad jaa fiha anbiyaa'u karaamatan, bàyyi na ay yonent Yàlla sax doon nañ xiif ci àdduna bi, mais grâce wu leen parce que xam nañ ne ñoom ñooy sagu bi laa foofu. Jamono bi tey nag boo amee ñu ne moom am bi la topp, du jaamu Yàlla. Boo ñàkkee ñu ne moom bu xamoon bu nekkoon jaamu Yàlla am bàyyi mu ne fu ñuy mujjee. Yonent Yàlla Moussa amutoon dara, ñu ne kii du yonent. Ko fekkoon yonent Yàlla dana am lam bu takk ci loxo bi, waaye ku ñàkk ba moo lam boo takk ne ñoo yonent Yàlla, loolu dëgg. Yonent Yàlla Ibrahima ñëw am alal ju bëri, ñu ne kii du yonent ndax alal ju bëri. Kon fu ñuy mujjee?
Dëgg-dëgg kon sang Baraam, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi ñaan Yàlla mu guddal sa fan, may la wér, may la tëmkiin, may la lépp loo bëgg ci sa njaboot ci Yàlla defal la ko. Te njaboot gi liñ ci bëgg mooy ñu tegu ci jub, tegu ci njub bi bàyyi wax ne huddal munhamina muhyibi lastu aju li sayyidina asyayi siwa wa arxam. Njubam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy suñu njub gi. Bàyyi waxoon ne falam arda taxyiran wa lastu mubaddilan wa mazabu xayru asini lastu asabu. Bañ la xamee ba tey diggante sa kër ak zawiya bii, saa woo taalee sa oto mbir na bàyyi nga jëm wala Fass Cheikh Tidiane, amoo fenn soxla ci àdduna bi lu dul ci mii xayaale yi nga xam ne moom la Yàlla rëdd ci kaw àddina. Ñun ñu la topp ñëpp, loolu nga def ci ñun mooy yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, ñii ñooy jaam Yàlla yi Yàlla wax ne fa duxuli fi ibaadi. Te ba ñëwee ci yow, ci ñii nga ñu dugal. Moo tax ñun li waa ji di wax naan tey lañ koy gën a bëgg, tey lañ koy gën a topp. Ñun coow li bëri bëri, ñun tey lañuy gën a dee. Soo wax moo ñu gën a dëggalal li mu yor lan la, parce que bàyyi moo ñu wax ne Seexu Tijaan yi bokk na ci lii dëggal ak wilaayatoom, bokk na ci lii dëggal ne mooy xaatimul wilaayatu muhammadiyya, mooy dafay bëri ay inkaar. Kon noo gën a inkaaree, ñun ñii gën a gis ne preuve yi fii la nekk. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di jégalu ci kàddu yi. Waa xel da xanaa jërëjëf ci Mawlana Sang Barham.
Salaatu wassalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di leen ndokkeel, di amati mbégte ak kontaan ci àdd bi toujours, di wax rek ne dëgg-dëgg xadara bi, képp ku fi toog sa xol sedd na. Te la ko seddal du ab glace bu la laal, waaye nag moo raw glace. Ku fi toog tamit parfum Yàlla bi mu lay xeeñ. Te parfum du duggee ci bakkan, waaye parfum Yàlla moom ci nopp lay duggee. Borom mi ne inna samha wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'uul. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci diine bu sell bi mu ñu andil, te mooy lislaam. Te diine bu dul islaam, Yàlla mu ne yowmal qiyaam akbar, kenn du ko nangu. Kon koy sàkku lu sàkku islaam bu ñu nangu. Islaam nag martaba yi bari nañ lool, donte islaam rek la tudd, waaye am na ay martaba yu làqu ci biir yu bari, yoo xam ne ñu bari ñu ci islaam réere ko. Te réere googu loolu moo tudd réer dëgg dëgg dëgg. Kon nag nit dana réer fekkee ci islam, ndax islam yaakaar naa ñëpp jàng nañ ne ñetti maqaama la tëddee. Ñu koy tuddee benn, ñu tuddee ko islam. Foofu nag am na settal baax, door a indi iman, door a indi ihsaan. Man dama ne yonent Yàlla Muhammad shariatu islam la indi. Sharia nag yoon la pour dem ci l'islam. Cheikh Tidiane tariqa la indi, tariqatu islam yi la indi, mooy yoon la pour dem ci islam. Bàyyi mu indi haqiqatul islam yi, yoon la pour dem ci islam. Boo demee ba ci egg ci islam nag, foofu nag amul yokkute, am wàññite. Moo tax bàyyi ne jamhu shariati maaha tariqati ilal haqiqati warran wasiqa. Buum gi moo jug tey ak ëllëg jëm. Képp kenn ci ñun ñii, li leen lënkale yonent Yàlla Muhammad bii rek la nag, soo ko bàyyee rek bàyyi yonent. Képp kenn ci ñun, Yàlla wala ci Alquran nee na képp ku gëm Yàlla, ki li gën a yeey sa bopp. Xam nga lii bu ko nit waxoon, gaa yi dañ ko saaga ba tey. Wala ñu ne Yàlla gën a yéene seen bopp sax, ñu sax ñu gëm loolu, waaye yéen sax waxul loolu, Alxuraan waxul loolu. Dama ne Ki gën a yee nit ñi seen bopp muy daal Muhammad. Annabi awlaa bil mu'minin la wax, ki gëm Yàlla ku ne yonent ba ngay sopp am na yonent kon sa bopp. Loolu moo tax li nga wax léegi ci xadratu xaq yi, xadratul xaqi du xaqee ko xaqi, xadratul xaqi bokkul ak xaqaayiqul xaqi wala masaayirul xaqi wala awaalimu xaqi, bokkuñ ak xaqul xaqi, bokkuñ. Xaqul xaqi mooy saatu, awaalimu xaqi mooy ñun ak Seex Tijaan, masaayiru xaqi mooy yoon seen dana bàyyi, xaqaayiqul xaqi Yàlla yoon seen Cheikh Ibrahim, xadratul xaqi bii nag ñu koy feeñee ngeen gëmut. Xam ngeen ne dëgg la, kenn mënu ko dindi. Loolu mooy li am, xam ngeen ko, dañ ko weddi. Te bii la boo xam ne ma ne Alquran jàngale na ko jàng bu rafet, sànq wax naa ko rek. Yàlla bu ne wal xasri, Yàlla mi ngi gëñ, gëñ ko foor ci baat ci aaya bu gàtt wala nga ne saar bu gàtt ne nga bokk lool dina koy dégg. Wala xasri, Yàlla mooy gëñ, gëñ naa ko ci jamono, te Yàlla mooy jamono. Yàlla mu ne ana dahru bi yadi layla wa nahaar, kon Yàlla mooy jamono. Yun sa wax ne la tasaboo dahra fen dara huwa naar, boo kenn ngay jamono, jamono mooy Yàlla. Kon nag jamono boo amee foog ma nga borom jamono. Jamono ak borom jamono bokkul. Jamono mooy jamono ji, borom jamono mooy ki leeral jamono ji. Kooku la, kooku mooy leeral bi Yàlla subhanahu wa taala. Kooku nag benn aadama la nekk, moo tax Yàlla ne wala asri innal insaana, na ko doomu aadama yëpp li fii ñu ngi ci pertement. Fii amul set, Yàlla ñëpp la ñu ci pertement. Ñu ne ah, ñëpp tiit, Yàlla indi set la tegal la, ay condition la tegal. Lazina amanu daal di iman wàcce ko Cheikh Tidiane, amee salihaat yéegal ko ndubbu tawasa bi xaqi jox ko Cheikh Ibrahim, taw bi sabri nag ka ngay wéddi moo ko moom. Sabru baat sabru, Yàlla mun usbiru wa saabiru wa raabitu. Lu tax? Déedéet, illaa maa sabirin. Yàlla mi nga nekk nisam. Boo nekkee am nisam ko ànd ko Yàlla. Boo nekkee majsum amoo wala ànd ko Yàlla. Yàlla kenn moom moo ki am nisam ànd moom. Kii moo ànd Yàlla, Yàlla ànd moom. Maa ngi sant Yàlla baax ci loolu. Nisab bii te nisab dafa am yuy fekk fii te bokkul. Bu dee nisab nag nga defe ne yow am nga nisab, amoo ko nisab de. Gis nga sirru, ruu, jismu, xalbu, nafsu, lii nisab la xaqi la moo ci def. Dégg naa nag kuy wax naan soo delee sa delloo Yàlla, jarul delloo yonent bi, delloo sa delloo bàyyi ba amoo ko dara. Déglu lu baax, des na lu bari loo bàyyi. La bàyyi waxoon walakin ma xam xaaduroo mën na randima yooyu tamit am lu bari loo bàyyi ah. Parce que nit dana am sirru, am ruu, am jismu, am xalbu, am nafsu. Soo texee gumba lu lafañ ngaana bokk toj ni voilà, am nga lee ba pare te amoo lii. Kon nekk too lii mooy sahaaba yi, gërëm sahaaba yi, ku gëm yonent bi gëmal sahaaba yi, ku gëm yonent Yàlla gëmal malaaka ya, ku gëm yonent Muhammad gëmal sahaaba yi, ku gëm Cheikh Tidiane gëmal sahabaam, ku gëm Baay gëmal sahabaam. Fii nag tey jii mooy fii boo xam ne moo ran jam Yàlla subhanahu wa taala. Yaa amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuuna. Maa ngi nuyu ñëpp.
Allahu akbar.
1000 francs 100 000.